Babacar, ñu ngi lay ziar.
Ah Khalil, mon frère, depuis longtemps. Barke Serigne Dañoo yàgg, barke Serigne Touba, loolu tey.
Dañoo yàgg ma ak yow. Ci école 2.
École 2 yàgg na, primaire, bilaay walaay.
Mais Babacar, ba classe nga bàyyee jàng sax?
Man maa ngi bàyyi cinquième, maa bàyyi de pourtant, barke Serigne Touba.
Ah.
Bëgg làmb rek ba bàyyi.
Pas vieux.
Pas vieux bi, loolu yàgg na, loolu démb la.
Dëgg la.
Barke Serigne Touba.
Mais sa teewaay tey?
Waaw, doo tuddee sama papa, sama xarit, sama lépp.
Dëgg la.
Jibala Junior.
Dëgg la.
Moom sax, barke Serigne Touba, du ma mën a wax sax si moom parce que sama xol mooy tooy.
Dëgg la.
Di ko ñaanal jàmm, di ko ñaan Yàlla xaaral ko àjjana.
Dëgg la.
Si bisam bii. Di ñaan nag promoteur bi bii bu koy tëggaat. Na ma tey lii ñun doo xam man sax, waaye équipe bi daa amoon kenn ku doon bëre.
Dëgg la.
Mais xam nañ première fois la.
Dëgg la.
Il faut nga def erreur pour après nga mën a comprendre. Di ko ñaan beneen bu koy tëgg mu ñëw ba écurie Falaye jël fa benn mbër tëggal ko incha Allah.
Bu ngeen yéegee Jules Baldé lañ tuddee drapeau bi, lan la leen def?
Waaw, sant Yàlla, ñoo xam ne moom yaram ak tegg ma xolam war nga may lépp, war nga tëdd sa grand combat, barke Serigne Touba.
Dëgg la.
Bilaa war nga tëdd sa grand combat.
Ndeysaan, am na solo.
Te loolu la ñaan Yàlla.
Mais tey jii 1er janvier, Balla Gaye 2 ak Boy Niang.
Waaw, xam nga loolu leneen la. Tey bi si Baldé seen bi indi avant loolu lañ si wax, incha Allah.
Mais koo faral?
Non, loolu lañ si wax, incha Allah.
Koo faral, Babacar?
Yow sama waay nga, xale ñoo far yow.